It kenn xamut lan moo ci xew, muy 37 milliards yoo xamante ni ba tey ñoo ngi koy wër diggante Espagne ak Sénégal, kenn xamul fu xaalis bi jaar. Bu dossier boobu weesoo tamit, gis nañ ne bi ngeen accès, li ñu njëkk a def mooy jël 108 millions francs CFA, mooy jël ci gafaka Sénégal 108 millions jox ko ay militants parti politique bi nga xamante ni mooy parti PASTEF, daal di leen koy séddale. Loolu nag ak njublang la, ndax jàpp nañ ne xaalisu Sénégal ñëpp ci yem. Yemu leen ci, ngeen jëlaat 5 milliards yoo xamante ni ne ngeen da ngeen a taxawal seen commission boo xamante ni kenn xamul commission bi, kenn xamul ku bokk ci commission bi, kenn xamul ñaata lañ joxee gum ci xaalis bi, kenn xamul kan lañ jox ci xaalis bi, kenn xamul kan moo yelloo 300 000, kenn xamul kan moo yelloo 500 000, kenn xamul kan lañ jox 10 millions, kenn xamul yan condition lañ ko joxe. Te ñu jàpp ne ñun am na ñoo xamante ni ci Sénégal ñoo gën a yell ci xaalis boobu, parce que mënoo jël ay nit yoo xamante ni ñii dañ doon taali Auchan, ñii di taali oto, ñii di taal, fekk nit ku luye otoom nga taal ko, fekk parking mu jàmbur nga taal ko, fekk nit ku dem banque lépp xaalis jënd otoom nga taal ko, fekk nit am business am nga taal ko, gouvernement ñëw jël yow di la dàmp, yow mi taal ak yow mi yàq. Kon loolu jàpp nañ ne kenn xamut lu mu doon, kenn mësu koo gis. Kon bii ñu Pastef def moom, kenn mësu koo gis. Kon loolu nekk na loo xamante ni Sénégal mënu ko seetaan. Loolu dëppawul ak ay valeuru Sénégal, dëppawul ak mbaaxu Sénégal, dëppawul ak njub, dëppawul ak jubbanti, dëppawul ak jubal. Du dëgg te du yoon. Lenn li nga xamante ni tamit moom moo gën a doy waar, te mën naa wax ne moo ndar képp 2 at yi, mooy dette, mooy bor bi. Ñoom nag sunu borom da leen a nattu ñu leb lebin yu bon la ñu leb, te ñoom ñoo doon ŋàññ ab bor, leb bu bon boo xamante ni yemuñu ci leb bu bon, waaye dañ ko doon nëbb ba mu feeñ. Lañ doon tuumaal nit ñi, ñi ñu wuutu, lañ leen daan tuumaal di leen ko sosal, ñoom lu gën a doy waar loolu la ñu def, mooy di leb di ko nëbb, lebin bu bon, lebe ko foo xamante ni yëgle wuñ ko. Man Pape Djibril Fall, député la ci représentation nationale. Ñoom wax nañ ko, wax nañ ne yëgal nañ ko représentation nationale waaye ak assemblée nationale. Man de maa ngi wax ne loolu, bu fekkee ni gouvernement bee ko wax, loolu mooy li ñuy wax ci tubaab un mensonge d'État, parce que une chose est d'autoriser gouvernement pour mu leb, mais beneen bi mooy façon bi ñuy lebe ak fa ñuy lebe. Loolu it da nga ko war a wax ba mu leer nañ. Donc loolu waxuñu ko. Beneen bi nga xamante ni moom moo ci gën a triste mooy booy leb te askanu Sénégal war a fay bor bi, mais li gën a rafet mooy nga wax ko, waaye di jël avion di lebi di nëbbatu, kenn xamul avion bi nga jël kan moo la ko jox, kenn xamul ci yan condition lañ la ko jox, kenn xamul ku la ko jox, kenn xamul fuñ la ko joxee, kenn xamul lan nga seq ak ka lay lebal, nga dem dans des conditions opaques lépp sa bor boo xamante ni tey jii ba mu feeñee ba tey jii da ngaa wedam ñemewoo wax ndax condition yoo xamante ni yu doy waar la. Loolu jàpp naa ne day wane rek ne jubu leen, day wane ne amu leen yéene jubbanti, day wane ne mënu leen a jubal, day wane it ne amu leen yërmande. Te loolu Sénégal, wax dëgg Yàlla, tey dugal nañ ko ci guddi gu bët setagut, te jàpp nañ ne jafe-jafe yi yépp ñu nekk la feeñoon ca njëlbeen ga moom lañ nekk di dund nii. Donc loolu jàpp naa ne tamit loo xamante ni feeñ na ci 2 at yi, muy situation catastrophique. Kon encore une fois, 2 at yi nga xamante ni moom la Diomaye Faye, président Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko nekk à la tête du pays. Beneen bi nag, li nga xamante ni tamit moom moo ci gën a soof trop sax, mooy ba sénégalais yi ba booy créer parti politique pour régler problème mu sénégalais yi la. Waaye yéen bi ngeen créer seen parti politique ba pare, ba mobiliser sénégalais yi ba ñu indi leen au pouvoir, léegi sénégalais yi ngeen bëgg ñoom ñu régler seen parti politique bi, sénégalais yi ngeen bëgg ñu régler coow yooyu ngeen di coow muy querelle de borne fontaine, sénégalais yi ngeen bëgg ñu régler kujje googu nekk ci seen biir, parce que yéen a wax ne da ngeen nekk dans une cohabitation douce, mooy ak kujje. Kujje googu nag ak coow yooyu, na ngeen ci dimbali sénégalais yi. Loolu seen cuisine interne la. Si vous êtes incapable, bu fekkee ne yéen da ngeen a tële déggoo, mooy mënu leen a fexe ba génn Sénégal ci guute gi nga xamante ni moom ngeen koy dugal. Loolu moo tax d'ailleurs tële googu ngeen tële moo tax problème yi Sénégal am boobu ba tey dara ngeen ci mënul, ba ci 18 sénégalais yi nga xamante ni tey ñoo ngi leen tëj Maroc, dara ngeen ci mënul, wax ngeen ne tamit mënu leen ci dara.
Kon loolu nekk loo xamante ni tamit lu doy waar la. Beneen bi nga xamante ni tamit foofu lay jeexale mooy ni ngeen instrumentaliser la justice, une instrumentalisation de la justice boo xamante ni au lieu ngeen ñëw dig Sénégalais yi reddition des comptes, naam war naa am, naam képp koo xamante ni jël nga doomu alalu Sénégal, da nga ko war a delloo. Képp koo xamante ni dénk nañ la alalu Sénégal, nga jël ko jaawale Sénégalais yi ak sa poche, war ko yóbbu ci Sénégalais yi, def ko ci sa poche, da nga ko war a delloo. Waaye nag yéen, képp ku ngeen diggoon kaso, fexe ngeen ba yóbbu ko kaso, donte da ngeen di tëj nit ñi at wala lu ko ëpp te du ngeen am benn preuve, ngeen tijjiwaat ko, daanaka def ngeen ko. Kon da ngeen a jaawale reddition des comptes ak vengeance, parce que vengeance lañ fi gën a gis mooy règlement de compte. Donc ni ngeen concevoir le pouvoir mooy comme un instrument d'enrichissement, parce que gis nañ ne yéen a ngi ci seen bopp bu baax. Beneen bi, conception bi ngeen am du pouvoir mooy un instrument de règlement de compte. Enrichissement ak règlement de compte, lii ngeen fi nekk, bàyyi Sénégalais yi. Vous avez réglé vos problèmes, bàyyi Sénégalais yi ak seen problème. Loolu nag jàpp nañ ne du li ngeen diggee woon. Ngor fekkewu ko, diine fekkewu ko, yërmande fekkewu ko, mooy li nga xamante ni moom ngeen teg Sénégalais yi ci 2 at yi. Kon loolu daal bokk na ci fàttali yi nga xamante ni bëggoon nañ ko fàttalante ak Sénégalais yi ci responsabilité bi ñu am ci représentation nationale, mais ci responsabilité bi ñu am aussi ci bokkoon ci 18 Sénégalais yi nga xamante ni dañ doon dagaan baatu askan wi ci 24 mars 2024. Kon bi Sénégalais yi wóoloo ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk teg depuis 2020 mars 2024, ñun suñu responsabilité mooy di saytu en tant que leader de parti, mais suñu responsabilité aussi mooy di saytu en tant que koo xamante ni dañ ko jox mandat pour mu contrôler l'action du gouvernement, évaluer les politiques publiques. Bi ñu contrôler l'action du gouvernement, évaluer les politiques publiques, dañoo gis ne ñii puusuñu paasuñu. Añ bi, li ma ko waxee léegi, cin bi nar a neex su baxee day xeeñ, te wax dëgg Yàlla li mu xeeñ neexut, baaxul, yoon wi baaxul, fi ngeen jëm baaxul. Li ngeen digge woon ci secteur stratégique yi defu leen ko. Renégociation bi ngeen def, c'est catastrophique. Li ngeen diggee woon ci secteur primaire bi mooy une forte productivité, production bu am doole ci agriculture, ci élevage, ci pêche, defu leen ko. Li ngeen diggee woon ci artisanat defu leen ko, ci tourisme defu leen ko, ci culture defu leen ko. Li ngeen diggee woon dans le vaste chantier de la renégociation pour permettre Sénégal mu mën a accéder à une sécurité et à une souveraineté ensuite, loolu tamit defu leen ko. Gis ngeen tamit sunu diggante bitim réew, muy wàllu diplomatie aussi, ni mu ñàkkee solo fi mu ne, ba bépp poste boo xamante ni wut nañ ko ci international, daanaka Sénégal daf koy ñàkk. Léegi kon lan ngeen bëggal Sénégal? Ban yéene ngeen am Sénégal? Yéene ji gisuñu ko, taxawaay bi gisuñu ko, njàmbaar gi gisuñu ko, yaafus la ñu gis, absence de volonté la ñu gis, politique politicienne la ñu fi gis. Te loolu jàpp nañ ne du li ñu diggoon Sénégalais yi. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant,